Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu wér te wóor. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm mbokku internet yu Info 24 TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk daf leen di indil lépp loo xamante ni moo di xibaar. Ñu wax ci mbir mu doy waar mi nga xamante ni xew na niki tey ji foofee ca Touba, ca garaasu Daaru. Mu nekk lu doy waar loo xamante ni daal nemmeeku nañ ko, muy benn immeuble boo xamante ni dafa daanu. Mu nekk loo xamante ni daal nekk na lu metti lool, waaye it gannaaw xibaar yi nga xamante daal am nañ ko, ñu ne nag ñaari nit daal ñoo ca ñàkk seen bakkan, waaye it ak ñoo xamante ni daal am nañ ci ay gaañu gaañu yu métti métti. Ba tax na daal jamono ji nga xamante ni daal moom la ñuy wax ak yéen, waaye it ña nga xamante daal ñoo di waa sapeur daal ñëw nañ fa daal amal fa ab liggéey bu am solo, waaye it doon génn nit ñi nga xamante daal ñoo ñàkk seen bakkan ca biir immeuble boobu. Mu nekk lu metti lool am niki tey ji foofee ca Touba, ca garaasu Daaru. Mu nekk loo xamante ni daal jamono ji Sénégal yu bari daal ñoo ngi ca yey di ca yàbbi ca mbir moomee. Wax ci beneen xibaar lu ñeel kii di Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, gannaaw ndigal li nga xamante ni daal joxe na ko foofee ca dëkk bu sell boobee di Touba, muy njàngum alxuraan ak xasida. Moom mi di Serigne Mountakha Mbacké niki tey ji daal la 26 mai 2025, waaye te joxe ndigal daal pour ñu jàng alxuraan ak xasida, moom mi di Serigne Mountakha Mbacké niki tey ji daal. Ba tax na nag ñu bëri daal ñoo ngi bàyyi ko ay dëkk yu fasantikoo di dem foofee ca dëkk bu sell bee di Touba, waaye te di amal am njàngum alxuraan ak xasida, moom mi di Serigne Mountakha Mbacké, ginnaaw ndigal li nga xamante daal amal na ko foofee ca dëkk bu sell bee di Touba.
Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu wér te wóor. Abonnez-vous.